Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Metti lool, mu metti lool, mais ma xam ne ni mu ma mettee noonu la mettee Sénégal yëpp, waaye ndogalu Yàlla la. Yàlla lu mu def noonu la. Jaam bu ko xam rek da ngay daal di noppalu. Thione, kenn xalaatul woon bi ngay yeewu, boo yeewoo dinañ de Thione Seck moo gaañu, mais fekk na loolu la nu Yàlla dencal. Lu Yàlla loolu la dencoon ni tey jii daal dimanche bi Sénégal bu nu yeewoo ndaanaan bu mag mooy dee, Thione Seck lay tudd.
Mbaye, yàgg na noo gis ci sa ay message ngay joxe ay conseil xale yi roy leen ci Thione Ballago. Lan nga xamoon ci ay jikkoom?
Jikko yu rafet, dëggu, sincère. Bu gisee dëgg wax ko, bu gisee ay caaxaan du ci dugg, yar ci njabootam. Li waral fii mel nii, xam nga ni kon ki dee ko du ko ndaw. Ah, da koo liggéey nag, moo ko liggéeyal boppam ba lii fekk ko ci. Yal na ko Yàlla xare àjjana. Doon xale li mu doon liggéey di woy, mu man ko lool, bokk ci ñi ci jàq woy, wone ko, jëf ko, liggéey ko ba tey ji lii am ni.
Seen ak bokk nu mu demee, Mbaye?
Non, Thione mbokk géwël la nu bokk, bokk askan, mu doon bokk fu baax ci géwël bu baax. Loolu laa bokk ak moom.
Dañoo gis sa émission bi di Bantamba, li muy rëy rëy, générique bi moom moo ko woy, moom mi di Papa Thione.
Waaw, moom moo ma ko waxoon. Damaa ñëw di ko invité ni ko kaañ dem nga fekkee Gàlle Yaabe nga joué ma ci ñaari morceau. Mu ne ma maa bañ, dama lay woyal Bantamba. Bi mu ko woyee, dégg nga mu ne Bécaye, waxoon naa la dinaa la woyal Bantamba. Woy na ko, woy wi du xew yi ba mukk ci àddina. Loolu Thione la. Yàlla na sama mag la woon, sama xarit la woon. Bu xawee bëggee laaj dara woo ma, bu ma xamul dara woo ko. Mu doonoon nit ku baax. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amin, amin, Mbaye.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.